Kon bala ñoo commencé, gan gi nga xam ne moo ñu war a defal waxtaan bi, muy Oustaz Xat Fakka Sey, di boroom xam-xam, ñu ràññee ko lool ci dëkk bi, ay activité am, ay yëngatoom ci wàllu xam-xam. Mi ngi gane àdduna ci Touba, fii la gane àdduna, ci ñaari waajur yu tedd yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp ay taalibe Sëriñ Touba lañu radiyallahu anhu. Teel a jàng alquran lool, jànge ko fii. Bi mu jàngee alquran yi ba pare, mi ngi dugg Ndaam, Daaru Alimul Xabir Ndaam, école Ndaam. Ndaam it ku ne xam ne barke ba fa nekk ak la fa nekk ci xam-xam. Sëriñ Murtada radiyallahu anhu daana wax nit su masaana ñëw, lu mu am am xam-xam, suñ ne diw di jàmbaar la, daana wax ne ba jaar na Ndaam, ndax Ndaam ku ne xam ne ne barkeem fa ci wàllu xam-xam, ñi fi jaar ñëpp xam nañ li ñuy wax. Daan nañ wax it ne sëriñ bi radiyallahu anhu amul fenn koo xam ne soo demee ca Ndaam fa école ba nekk lu tolloog chibra loo foo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu teg ko tànkam jàng fa alquran. Sëriñ Murtada it def na loolu. Kon day mel na barab boobu mu jàngee barab bu barkeel la, barkeel la. Fa la amee ay diplôme am, fa la amee certificat, fa la amee BFM, fa la amee bac, comme ni muy xewee ci école yépp. Ba mu fa jógee it, mi ngi jàngale ci Madiana 4, fa la njëkk a jàngale, te nekk école Sëriñ Mbàkke Buso bii léegi. Ba mu fa jàngalee jógee fa ca at mooma 2004 ci la am bac. 2004 it ci la jàngale ci école boobee. Ba mu fa jógee dem école Soxna May, Soxna May foofu bu Foras ci Azhar ci la bokk. 2005 ba léegi fa la nekk di jàngale. Te it moom école ba foofu lépp lu jëm ci wàllu programme yay xew ca école ba, moom lañ ko dénk, moo ko fa yor. Te it moom membre la ci rajo ECAB bi, ECAB FM, membre la boo xam ne am na fa émission da fay soxla. Te it membre la ci daayiratul Ansar din bi, an daayiratul Ansar din islami bi nga xam ne Sëriñ Murtada radiyallahu anhu moo ko sosoon. Te it moo fa yor lépp lu jëm ci wàllu maarad, wàllu gaaral, maanaam exposition, moom moo ko fa yor. Te it ñi nga xam ne ñoo génn Ndaam, ñi génn Ndaam ñépp ba Ndaam sosoo ba léegi, dañoo def benn kuréel boo xam ne moom moo leen jiite, mooy seen jiit. Te it moom gëstukat la, boroom xam-xam la ci fànn yu baree baree bari. Lu aju ci wàllu murit gi da ciy gëstu, te it boroom xam-xam la, xam-xamam xóot na ci lool. Lu aju ci wàllu ni adduna bi doxe ba tey it loolu da ko xam lool, rawatina lu mel ne ak li ñuy tuddee al ahzaabu sirriya, maanaam kuréel yi nga xam ne dañuy dox ci suuf, nga xam ne lu mel ne ay franc-maçon yeeg yenn kuréel yu mel noonu, seeni programme ak li leen tax a jóg ak li ñu bëgg a yàq ci adduna bi, maanaam moom da leen a xam bu baax a baax a baax. Ak it wàllu taarix, histoire it da koo xam bi si fa am nag ci wàllu goo jël rek, moo xam ci wàllu diine gi, ci wàllu doxalinu àdduna, ci wàllu politique bi, wàllu goo jël xam-xamam dafa màcc jëme ci wàllu histoire. Kon day mel ne ak li ñuy tuddee maa war a alxabar, maanaam xam-xam bu xew rek la ca ginnaaw, maanaam du xool yëf yi ni mu xewee nii ca kaw nii rek, waaye la ca ginnaaw la tax mu am loolu moom da ko jàngat. Tey ku ci am xam-xam la, ñëpp xam ko ci. Tey moo ñu war a defal waxtaan wi, kon waxtaan wi dana am solo lool. Ñu ngi ñaan ñu may ko ak teewlu bu baax a baax, bu ko defee mën a jariñu bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom la ñu indil tey. Kon sëriñ Xat Fakka Sey, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaar di ko jëme ci saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yàggal ko fi, lim naa la liggéey lislaam lépp ci yoon Sëriñ Tuubaa bi, suñu borom kàttanal ko. Waaye di nuyu tamit ñu fekk ci bërëb bii, di ci jiital Sëriñ Abou Bousso, di ñaanal waajur yi nga xamante ni ñoo sañcoon bërëb bii, di Sëriñ Mbàkke Bousso ak Sëriñ Ceerno Bousso. Di nuyu tamit suñu saal bi di Sëriñ Moustapha Mbàkke, bokk nekk ci Azhar. Waaye di nuyu tamit Sëriñ Moustapha bi doon tontu laaj léegi ak Sëriñ Xaadim Jeng.
Mboolem ñi fi teew, di ñaan Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala koor gi ñu nekk lépp luñ ci def rek ci jaamu Yàlla, suñu Borom nangul ñu ko te fulal ñu ko te fekk lu ñu bari du bëree. Seen Xaadim, thème bi nga wax ñu war ko ànd jàngat tey, muy thème boo xamante ni bu ñu yittewoo la, muy jinne ak seytaane ak naka la di def ba fegu ci ñoom, wiqaayatul insaan minal jinni wa seytaan. Tomb boobu nag ngir ñu waxtaane ko, danañu xamle lan mooy jinne, lan mooy seytaane ak lu ci aju. Waaye tamit comme yooyu nëbbu la, danañ wax ci doon ko lu nëbbu la ñu wane ni lu am la, indi tegtal yi tamit ci alquran ak sunna, ak tamit wax ci yi ñuy waxtaane muy jinne, ci lees ko bindee ak xeetam, seeni dëkkuwaay, ak it ndax jinne yi comme nit ñi danañ lekk wala danañ naan. Waaye tamit wax ci seeni làkk, ak it li ñuy wax ni jinne day suqaliku, loola nu mu demee, waxe ci seeni pas-pas, seeni gëm-gëm, ak it wax ci loo xamante ni tamit seytaane ak ñooñu bi daan ko faral di def, muy nettalee xibaar ci dem gi daan dem ci kaw asamaan di diglu. Waaye tamit siiwaat ci wàll googu muy sëyu nit ak jinne ak la caaju ci ay farorab ak xuma nag yooyu ñuy wax, ak it sukkandikoo ci ñoom, di dimbalikoo ci ñoom. Waaye tamit wax ci point boo xamante ni daanaka mën na ni mooy waxtaan wi, mooy lor gi jinne di lor nit, ak it lan moo waral muy lor nit, ak it naka lañ ci fegoo, ak it mu jeexañ na yenn dégg yoo xamante ni xañ na nit ñi daan ko am ci wàll boobu, te xaj na mën naa mu demee na neen. Kon bu ñuy wax jinne, jinne baat bi baatu arab la, maanaam turu xeet la. Bu ñu waxee benn bi mooy jinne, benn jinne. Loolu nag ci arab bu ñu ko waxee mooy alxafi, lu nëbb. Baatu jinne ci arab, li muy tekki ci arab mooy alxafi almutasatir, moo leen dafa nëbbu la baat bi di tekki, wala loo xamante ni mënee su koo gis. Waaw, nga xam ne kon jinne ak la ci aju yëpp dañ ko tuddee, ñuy tuddee alamul xuffaa, maanaam monde boo xamante ni kenn mënu koo gis, dafa nëbbu. Waaye nag doon taka ci aqida islaam yi, ci pas-pasu lislaam moom, bu ñu waxee jinne ay bindeef la yoo xamante ni dañoo am xel, ñoo am xel, amuk bëgg, amuk bañ, waaye am ay jëmm yoo xamante ni am danañ jeexitaloo ci aw, danañ jeexitaloo ci yenn yi di jeexitaloo ci ñoom. Ñu bokk ak ñun nit ñi, planète bi ñuy dund di planète Terre bi, suuf bi, comme ñun rek dañuy dund ñoom, dañuy dee, dañuy feebar, dañuy takk jabar, dañuy nangam. Loolu kon buñ ko doon wax ci jinne, kon jinne ci làkku arab mooy safaanu li tuddee al ins. Al jinn mooy jinne, al ins mooy nit. Xam nga dañuy wax ni anastu shay'a, maanaam gis naa dara. Ci la baatu am na ñu ci jëlee baatu ins, mooy loo gis. Xam nga fu borom bi wax falammaa qadaa Muusaa al-ajala wa saara bi ahlihi aanasa min jaanibi tuuri naaran. Moussa ba mu jógee ca kër yonent Yàlla Suwaybu ba muy dem ci tuuru Sina, gis na Yàlla moo ni aanasa min jaanibi tuuri, dafa gis ca wetu montagne ba, aanasa mooy dafa gis naaran sawara. Nga jële ci kon ins, ins kon mooy jëmm lu ne gis. Waaw, xaala li ahlihi umkusu inni aanastu naaran. Tey ci arab suñuy wax li ñuy wax maanaam jinne mooy lu nëbbu wala ku nëbbu. Kon Da nga gis tamit baatu jinne, janiin, xale bu nekk ci biiru yaayam dañ ko tudde janiin. Ah, lu tax mooy ngir nëbbu gi mu nëbbu ci biiru yaayam, nëbbu gi mu nëbbu ci biiru yaayam. Moom la suñu borom wax: wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Ajinna nga wane foofu day nekk lu nëbbu, jinne. Daana waxit jannahu layla, mooy bu dee ba lëndëm gi dugg, ah, falammaa janna alayhi layla raa kawkaban. Kon loolu mooy xamle baatu jinne. Jinne nag, comme ñun nit xam nañ ni suñu baay ki njëkk ci ñun mooy suñu maam Aadama. Waaye nag baayu jinne it, xañ na ñu bari dañuy jàpp ni Iblis dana ci ñëw, waaye du Iblis. Am na ñuy wax jaan mooy baayu jinne, am na ñuy wax suumiyaa, waaye loolu dana ci ñëw. Waaye comme dañuy wax jinne ak seytaane, dana xam ne leen jinne, dana xam ne tamit seytaane mooy lan. Ginnaaw bu leeralee tamit ni Iblis du bàyyi jinne. Loolu soo demee am na benn téere bu xiwaar sax bi maa jinne al Mustafa Kajoor ko bind, ñu ngi ko sukkandikoo ci benn jinne jullit bi mu doon waxal. Moom leeral na ko ci ni Iblis ci doomi jinne yi la, waaye du bàyyi jinne yi. Waaw, mu wax ni bàyyi jinne yi mi ngi tudd jaan, am ñu wax suumiya. Kon Iblis ci doomi jinne yi la bokk, yoo xamante ni nag moom Iblis ku baax la woon bu njëkk, daan rafetal ay jëf mu roog malaaka yi. Ginnaaw ba mu demee nag ba soppi doxalin, rëy rëylu, comme nin ko suñu borom misalee: wa iz qulnaa lil malaa'ikati usjudu li Aadama fasajadu illaa ibliisa kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi. Gis nga, fa kaana minal jinni. Kon Iblis dañ ciy dégg ni moom ci jinne yi la bokkoon. Léegi nag comme dañuy wax jinne di wax seytaane, seytaane moom mooy lan ak lan moo tax tudde ko tur woowu? Seytaane ci baatu arab, ndax baatu arab suñ ko waxee rek mooy lépp lu féttéerlu, lépp loo xam ne dafa féttéerlu ci jinne ak nit ak bàyyi, loolu mooy seytaane. Kon foofu da nga fi dégg ni seytaane du jinne doo koy seytaane. Seytaane mën naa doon jinne, mën naa doon nit, mën naa doon bàyyi. Arab bu waxee seytaane mooy kullu mutamarridin minal jinni wal insi wa dawaab. Suñu borom tudd na ko: wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatina al insi wal jinn. Yàlla daana boole yonente yi ay nooni seytaane ci nit ñi ak jinne yi. Kon gis nga, bëri day jàpp ni seytaane bu ko waxee jinne la rek, waaye nit dana doon seytaane comme ni jinne di doone seytaane. Léegi nag buñ delloo ci tàmbali bi, tàmbali seytaane, ndax wax na ni Iblis moom du bàyyi jinne yi, waaye bàyyi seytaane yi nag mooy Iblis. Bàyyi seytaane yi mooy Iblis. Dana ñëw ci lan moo teqale jinne seytaane. Suñu borom bi mu bindee, booba fekk na am na benn mbindeef bu nekkoon ak ñoom boo xamante ni dañ ko bind ci sawara, comme nit bindee malaaka yi ci leer, bind ñu nit ñi ci ban. Nga xam ni moom dafa lànkoon sujjóotu suñu maam Aadama, waaye danga ko layale woon mooy kii suñu borom naan nañ ko sujjóotal maa ko gën, ana xayrun minhu xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiin. Def bàkkaar bi njëkk ci kaw bi mu njëkk mooy suñu borom te mooy bàkkaaru rëy. Foofoot kon da nga dégg ci aay bi rek ni seytaane moom iqraaral na, nangul na, en tout cas bu dee seen baay Iblis damay bon bon nangu na ni Yàlla ko doon. Da nga gis may dana dem ba am taalibeem yoo xamante ni dana ko gën a jéggi ci bon, jàppe ko moom ci boppam Yàlla. Te Iblis mii seen kilifa seytaane yépp moom nangu na ni Yàlla ko bind. Ndax gis nga ba muy wax rabbi anzirni ilaa yawmi yub'asuun, kon rabbi yow sama borom, ah, nangu na ni Yàlla ko bind. Xalaqtanii min naarin, yaa ma bind ci, te pourtant am na ñu dem nañ ba ci mbon, ci kuréelu lënt yi, jàpp na Iblis ci boppam sax moom mooy Yàlla. Bu dee turu Iblis nag, Iblis turam ca malaaka ya Azazil la tuddoon, Azazil la tuddoon.
Lu tax ñu tudde ko seytaane? Mooy dàq gi ko suñu borom dàq ci yërmandeem. Ba baatu seytaan ci arab dañ ko jële ci baatu chatuna, mooy ba'uda, mooy sori. Yàlla li mu ko soreel ca jëndam ba, soreel ko ca yërmandeem ba, ci la baat bi duggee muy seytaan, mooy firi soreel. Chatuna ay tabaaxata, ba'uda mooy soreel. Waaye Iblis kon buñ xamee ne du bàyyi jinne yi, waaye mooy bàyyi seytaane yi, ndax jinne yi ñu yàgg ci kaw suuf la, malaaka yi ñoo fi jiitu tegu jinne yi. Am na sax ñu wax ni malaaka yi Yàlla bind maam Aadama ba naa ko ndax da ngay sàkk ñoom dañ fiy def tuur na leen, booba ñoom ña nga doon junjoo wax li jinne yi nekke woon ci kaw suuf, waaw, di tuur deret. Am na sax ñu wax ni Yàlla dafa yebal malaaka yi ñu faagaagal leen, ci lañ jële Iblis, mu doonoon gone, ñu yóbbu ko mu nekk ak ñoom. Waaye Iblis kon mooy bàyyi seytaane yi. Léegi nag li teqale diggante jinne ak seytaane, ñun ñu bëri dañuy wax noonu rek ni kii seytaane, jinne mën naa doon seytaane, waaye du jinne joo gis seytaane la, du jinne yépp ñooy seytaane. Seytaane mën naa doon jinne, waaye du jinne joo gis seytaane la. Loolu mat a leeral la, ndax Iblis avant muy mooy Yàlla di féttéerlu tudd doon seytaane, ba mooy Yàlla la ko Yàlla tudde seytaane, soril ko. Iblis moom am nay sët, am nay doom yoo xamante ni seytaane la ñuy tudde, shayatin, yoo xamante ni am na ay melo yu wuute wuute. Waaw, yi ci ëpp ci ñoom it ay comme ni koy waxee ay buumalaan dana nekk ay façon bu nekk, ay dawkat ak muus ak jaar, maanaam xeet bu nekk daal danañu ko nekk. Am na ay dëkkit yun dëkk ci désert bi, montagne yi, îles yu sori yi ak géej gi, bëri na ay dëkkuwaay, loolu danañ ci ñëw. Léegi nag boo jëlee Iblis dafa am nguur bu mag boo xamante ni daf koo am, fa la toog di doxal nguuram, fa la toog di doxal ak nguuram, nguur gu mag boo xamante ni tey ci misaal mën naa ni am na ay ab gouvernement am na ay ministre am na ay ndaw yi muy délégué ci kaw suuf ñu di ko liggéeyal, di ko rendre compte. Nga xam ni am na ci juróom yoo xamante ni mën nañoo xam ay doomi Iblis lan yoo xamante ni liggéey yu gën a mag ñoo koy defal Iblis. Wax na ni Iblis am na doom yu tudd Sabar, koo xamante ni liggéeyam mooy musiba mu xew wala bu nit faatulee, moom mooy ñëw di jax-jaxal nit ñi bay def lu suñu borom tere. Ba am na ci jooy yoo xam ne nii lislaam daf ko tere, di jooy, di dóor sa bopp ak di yuuxoo ak di wax wax ju tekki suñu borom wala nangam, xeeti wax yooyu xam na ko yaa xam dañ ko doon def ba léegi am na ñu koy def. Moom mooy fexe bu dugg ci yow di la wax loo wax yooyu nga xamante ni bàkkaar nga ci jógee di jëlee. Nga xam ne kon nit ku faatu li di sant rek mooy jooy yoo xamante ni jooyu xol la. Day dana fexe daal ba ci nga faatule nga jël ci merom Yàlla. Loolu moom liggéeyam la. Nga xam ni bokk na ci niñ ci musloo, comme ni nga naan auzu billahi mina shaytaani rajim, nga ne auzu billahi mina shaytaani sabar rajim wa jundihi wa abnaa'ihi, nga muslu ci seytaane bi di sabar doom ci Iblis ak ay soldaaram ak doomam. Am na beneen doomu Iblis moom ci tamit ca nguuru Iblis bu mag la nekk, ñu ko tuddee Daasim. Moom liggéeyam mooy teqale diggante jëkkër ak jabar. Moom wax nañ ni ci doom yi Iblis gën a bëgg la bokk, ndax Iblis moom bokk na ci li ko gën a neex. Dana ñëw ci la ko yonent Yàlla Suleymaan laajee lu gën a bëgg ci li mooy Yàlla, waaye bokk na ci daal li ko gën a neex mooy li doomam ji di liggéey, di teqale diggante jëkkër ak jabar ak fexe ba nit ñi bañante, ba fase yi di bëri. Xam naa kii moom liggéeyam moom bëri na lool, ndax li naan Sénégal nëttu ñi tas, waaye bu gàmmu jotee ba nit ñi sëy si, ñu ci bëri balaa gàmmu ñu delluwaat seeni kër. Waaw, moom it ci nguuru Iblis bu mag gi la bokk.
Moom it bokk na ci liñ ci musloo nga ne auzu billahi mina shaytaani rajiim wa julli wam nay. Am na beneen doom tudd Awar, moom fii liggéeyam mooy fexe ba di njaaloo nit ñi. Waaw, nga xam ni moom day ànd ak ñooñam di dem ci góor ñi jigéen ñi, fexe ba ni mooy. Te it nag bu ñu waxante dëgg, liggéey bi moom jigéen ñu bëree bëri loolu dafa góor ñi ci lan yombalal nañ ko liggéey bi. Waaw, yombalal nañ ko liggéey bi. Foofu am na ñuy nettali ni xuma Iblis da doon def ab tournée, fu mu dem ni yéen moom waaw góor yéen a ngi ci li ma nekk, ñu ne mu ñëw Mbuur daan ne ah yéen moom li ngeen nekkee ëpp na moom. Waaw, waaye bokk na ci daal liggéey yi nga xamante ni dana ko def mooy fexe bay njaaloo nit ñi, forme yëpp nag, wala taqrabu zina. Waaye fexe ba léegi réew yi dana def anam goo xamante ni dana encouragé nit ñi di jaay seen bopp. Comme léegi terewul mu jaay sa bopp, booy def mu aw carte la di tere yooyu yëpp ci xeeti bon bon yooyu yoo xamante ni warees na ci musuwaay, warees na koo xeex. Am na beneen doom ñu tudde Maswat, nga xam ne moom liggéeyam mooy, moom it xam naa moom liggéeyam mi ngi jàll bu baax a baax, fexe ba nar bëri nga wax lu dëgg bokk na ci gàkk-gàkk wala bon bon yi gën a mag. Moom dana fexe ba ànd ak ñooñam moom it di dugg ci biir nit ñi, di toog ci état yi garam place, di créer ay rumeur rek. Xam naa nag moom it loolu bokk na ci la ko yokkal mooy rajo yi, réseaux sociaux yi. Nga bu njëkk maanaam yooyu bi amul da nga daan toog wax lu amul kenn, waaye léegi sa téléphone nga yor créer loo xamante ni dara du ci dëgg. Waaw, ku ko partagé lu dëgg. Waaw, nga gis ñoom ci nii dañ koy gëm di ci commentaire, di ci amay bàkkaar di yokk rek. Loolu lu mat a wattandiku la. Ah waaw, def ay rumeur, rajo yeeg télé yi ak yu ni demee. Am na beneen doomu tuddee dal na bu boobu liggéeyam mooy nekk ci marché yi, fexe ba njuuj njaaj geeg jaay lu motut ak xeet yu ni demee ak xeex yi. Xam nga marché yi moom day xumb lool, boo demee xeex yeeg saagante yeeg nangam. Man tey jërëjëf mu julli ñëw ñëw romb naa ñu doon xeex ci marché, nga xam ne yooyu bokk na ci ab liggéeyam. Léegi nag Iblis moom nguuram boobu ci li gëstu yi wane ak Yonent bi salaay salaam, ci li gëstu yi wane tam dëppoog li Yonent bi salaay salaam wax, dafa am ak nguur goo ci dafa am fu mu nekk. Te Yonent bi salaay salaam dafa waxoon ni inna arsha iblis alal bahr fa yab'asu saraayahu fa yuftanuuna annaas fa a'zamuhum indahu manzilatan a'zamuhum fitna. Gis nga loolu dëppoo naag wax Yonent bi salaay salaam li doon wax léegi ni Iblis dafa am ak nguur ci kawum ndox moo xam ni bu xëyee day yebal ay soldaar. Nee na ki ëpp wàcc moom mooy ki gën a fitnaal nit ñi. Kenn ku nekk nag bu ñu xëyee dañuy ñëw di ko rendre compte, kii nii def naa lii, kii nii def naa lii, kii nii def naa lii. Waaye daal ka ca gën a tar lu mu def bokk nga ca ëpp ca moom daraja. Waaye ars booboot am nay gëstu yoo xamante nii ci lislaam ak yu dul lislaam, am na ci océan Atlantique bi fu ñuy tuddee musallasu Barmuda. Musallasu Barmuda actuellement mi ngi nekk ci kilifteefu Amérique, fu ñuy wax Porto Rico, nga xam ne capitale mooy Jean Juan. Foofu am na ñu ko tuddee musallasul jinn, ndax tubaab yi jéem nañoo découvrir maanaam lu nekk foofu ba satellite yi ngay gis amul benn bu ko ci tiim ba jël dara, wala avion bu ko tiim daanu, ay téeméeri téeméeri avion bu koy tiim daanu. Tubaab yi yàgg noo jël seeni bateau pour dem découvrir lan moo nekk ci musallasu Barmuda boobu, nga xam ne vibration bu garaaw lay def, waaye bateau bi fa dem da ngaa suul, amul benn radar buy capté la fa nekk. Nga xam ne daal du étrange moo fa nekk loo xamante ni fi ñu gën a jàpp ni nguur Iblis gi fa la nekk mooy musallasu Barmuda ci océan Atlantique bi ci wetu Amérique. Donte ka am na yeneen bërëb yu nuroog moom, waaye bee moom mu ci gën a doy waar ci kaw suuf. Waaye loolu day tegtaleen rek kon li borom xam ne Iblis amul benn nguur, wala moom am na nguur gu mu nekk, am na tamit gaayam yi faneen fu nekk ci àdduna bi.
Foo xam ne fa lay xëy di yebal ay nitam, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Nga xam ni jëmm ji ni ko yonent bi melale, ñi ko gëmit jàpp ni Yàlla ji gëm ñun mooy aji bind ji, am ñoom ñi gëmuñu loolu, ki gëm ni mooy aji bind ji mooy Iblis, nan koy melale xaw ma dëppoo la waat ni ko yonent bi melale benn la. Mooy lu tuuti la loo xamante ni gimiñ gi dafa mel ni gimiñu bëy, am ñaari béjjën, am li ci ginnaaw gàtt, ñaari bëñ, ñaari béjjën. Ñu koy jaamu. Boo demee da nga gis stade yi di tabax ci dëkk yi ñu koy jaamu yëpp, yi gën a mag muy États-Unis ak France ak réew yu mag yëpp, ba ci réew moo dem jaamu ko Iblis yi nekk fa wala ñu leen fa nekkal, ba ci Sénégal gi daan fi am ay mandarga yu koy mandargaal, muy xar ay seytaan boobu bi ñu yàgg bi di bëy. Moustapha Kandior ci téere bi nit wax na ni Iblis am na ay pale yu bëree bëri yoo xamante ni moom fa la nekk ay gaay, waaye bu salas war boobu moo ci gën a siiw. Kon bu ñu waxee ci wàllu jinne ak seytaane, mu nekk loo xam ne nag bu nëbbu la, du la nit ñam da ngay dox di taseeg ñoom, waaye nëbbu géet ñu xam ni dafa bokk ci pas-pas yi lislaam, ñu gëm ni tudde xëy ko. Waaw, nga xam ni boo xoolee alquran, melo yi Yàlla jëkk a melal ñi ragal Yàlla mooy ñi am ni gëm xëy. Alif laam miim zaalika kitaabun laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi, waaw, wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Kon dafa war ci jullit bi mu gëm ni gëm goo xamante ni du ànd ak sikki sàkka, gëm ni jinne wala seytaane lu am la. Loolu taka nag mën nañoo werante ci xaj yi ci ñu dugal yépp nag, te xaj na bokk ci wala bokk na ci. Kon ci xay bii la bokk. Xay bu ko waxee mooy loo xamante ni ñun gisuñu ko. Waaw, lu doon gisul rek tekkiwul ni amut. Léegi nag alquran moom indi na ko mu leer nañ, wax baatu jinne: yaa ma'sharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuuna alaykum ayaati wa yunziruunakum liqaa'a yawmikum haadha. Mooy bu bis penc ñëwee ba suñu borom di wax ak jinne yi ak nit ñi, ndax ay yonent dikkalu leen woon di leen nittali sama aaya yi ngir di leen xupp ci daje gi ngeen di daje ak man. Waaw, am na feneen fu mu tudd wa annahu kaana rijaalun minal insi ya'uuzuuna bi rijaalin minal jinni fazaaduhum rahaqa. Ay dinañ ci ñëw, lu am solo la moom. Am na tamit tegtal ci sunna. Boo demee ci Saxiixayni, jëlee nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu, mu ni Yonent bi salaay salaam dafa jógee Màkka dem Taayif, ànd ak saxaabaam dem ci suufu Okaas, marché bu ñu tudd Okaas. Bi mu demee, shayatiin yi jekki-jekki, xam seetaan yi bu njëkk avant Alxuraan di wàcc, dañ daan dem ci kaw asamaan si, jël seeni sées toog di déglu xabaar yi. Loolu dañ ci ñëw nu mu leen neexee, bu dikkee di ko wax njibarkat yi. Mais seytaane yi dañoo jékki-jékki rek jamono boobu dem di déglu rek, am ay jum yu leen di lakk. Mooy boo leen xool asamaan si, dafa ngeen gis ab lu leer luy daw. Loolu ay jum la yoo xamante ni malaaka yi ñoo ko sànni jinne yi. Ku laal sama bu njaabi rek am loo lakk. Léegi bi loolu amee nag, jinne yi daal di am lu xew, am na lu xew de. Ñun dañ daan dem di diglu nu ñu neexee, waaye tey jii ku dem diglu rek ñu sànni la jum, ñu ne am na lu xew, am na lu xew su du dox suñu digg ak ñuy dem di diglu xibaar asamaan yi. Léegi bi ñu waxee nag, ñu ne léegi nan dem xooli lu xew. Ñii jëm penku, ñii jëm soow, ñu xool lan moo xew. Ñu dem di wër, ñuy dem di wër di wër ba fekk yonente bi salaay salaam ci suufu Okaas, fekk ko mu jullee ak saxaaba bi fajar. Jinne yi bi ñëwee dégg alquran, yonente bi di jàng alquran, lan wax rek? Dañ ni hada wallahi alladi xaala baynakum wa bayna xabar sama. Dañ ni giñ nañ ci Yàlla di lii ñu dégg moo xew. Maanaam diglu gën daan diglu, lii ñu diglu day moo tax mënatuñ ko. Ca lan waxee, ca lan delloo nag ci seenu nit, ñoom jinne yi. Loo lu wax ñu ne yaa qawmanaa innaa sami'naa alquran, yéen suñu xeet, dégg na alquran yoo xam ne day yahdi ila rusdi, day gindee jëme ci jub, fa amanna bihi, ñooñu daal di gëm. La ñenn ci ñoom daal di gëm, ñu ne wala nushrika bi rabbina ahada. Yàlla nag Wàccee Yàlla nag nettali yonente bi salaay salaam jinne yi loolu ñu waxante moo waral xul uxiya. Aywa, xul uxiya annahu sami'a nafarun minal jinni. Suñu borom ni yow yonente bi waxal ni wax wi nan ma ni am na jinne yoo xamante ni déglu nan la mu doon jàng ba dégloo lu wax inna sami'na qur'aanan ajaba, déglu nan alquran bi yéeme. Waaw, yahdi ila rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Aywa, wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattaxada saahibatan wala walada. Ba saar wi sori, waaye gis nga li ma doon wax sànq, li ñu doon wax wa annaa lamasna samaa fa wajadnaahaa muli'at harasan shadiidaa. Ñu ne ah, gis nga dañoo laal asamaan fekk mu fees dell ak i garde yóbbu ay jur yoo xam ne dañu koy sànni, di ñu ko lakke, dañu ko reyee. Gis nga ñu nettali ni wa annaa kunnaa naq'udu minhaa maqaa'ida lis-sam'i, daan dem maanaam jël suñuy sees toog di déglu. Waaw, ñu ne nag fa man yastami' al-aana, léegi ku déglu yajid lahu shihaaban rasadaa, dana la dóor ay jur. Ñu xam ne kon loolu moo xew. Léegi nag ñu jinne yi daal ne ah, li xew de ñun xamuñu lu baax xamuñu lu bon. Wa annaa laa nadri asharrun uriida biman fil ardi am araada bihim rabbuhum rashadaa. Ñu ne li xew nag xamuñu ba xam suñu borom lu baax la bëgg nit ñi wala safaan bi. Loolu kon da nga ci dégg ni jinne kon lu am la. Ñàkk gee gisit du tegtal ci ni amut, ndax bëri na loo xam ne nii gisuñu ko daa am na, comme courant bi ñuy waxee nii bi demoon sànq, courant bi demee kenn xamut, kenn gis ko, bi mu ñëwee kenn gis ko. Ay fiil ngay gis, fiil yi ak lampe bi tàkk nga xam ni courant ñëw na, waaye fiil gi xam nga du courant, courant du la ni gis. Ngelaw lii di ñu ëpp, ah, jeexit li ngay gis, waaye ngelaw kenn mënu la ni lii mooy ngelaw, kenn mënu la ni lii mooy ngelaw. Day ngelaw rek nga gis garab yi yëpp nga koy sentir, nga xam ne mi ngi ngelaw, waaye kenn mënu la ni lii mooy ngelaw. Oxygène bi ñuy dund nga xam ne mënuñu koo ñàkk ba ñu dundeet, ak ruu gi nga xamante ni ku ko amul rek faatu, kenn mënu la ni, kenn mënu la laal ne lii mooy ruu. Léegi nag jinne dana baax ñu xamit ci lan lañ ko bind. Aaya quraan yi, aaya quraan ak xadiis yu leer ñëw na di wax lan lañ bind jinne. Suñu borom di wax wa xalaqal jaanna min maarijin min naar, suuraatu Rahmaan. Ibnu Abbaas nee na min maarijin min naar mooy ay min xaalisi naar, Yàlla bind jinne ci sawara piir, sawara piir. Mu waxaat fa neen wal jaanna xalaqnaahu min qablu min naari samuum. Fii aay bi dañ ci dégg ni jinne la Yàlla njëkk bind ci nit. Wal jaanna xalaqnaahu, Yàlla bu di ma bind jinne min qablu, lu jiitu doomu aadama, ah, min naari samuum. Naari samuum mooy ar-riihul harra al-qaatila, sawara soosu day génne ngelaw lu tàng lu day rey. Ci ket sawara soosu la ko Yàlla bind. Ah, gis nga Iblis ba muy wax, ba mu lànkee sujjóot, na ko doon layale ana xayrun minhu xalaqtanii min naarin xalaqtahu min tiin. Mu ni Aadama bi ko sujjóotal ndax man da maa bind ci sawara, moom nga bind ko ci ban. Kon foofa bu fi déggee ni comme jinne da leen a bind ci sawara, te yawmal xiyaam danañ ci ñëw, bu ñu demee, bu fekkee dañ leen di yóbbu sawara, ñu ci yóbbu sawara, nu leen sawara di lakk. Waaye loolu moom du lu yéeme ci Yàlla, ndax jinne sawara la ñu bind ci cosaan nga, waaye du sawara la léegi. Ñun ñii ban la ñu bind, waaye du ñu ban. Ah, aywa, wala ci suuf la ñu bind, waaye du suuf nii ñuy waxee nii. Aywa, jinne tamit, ndax yi ñuy wax yëpp day baax ñu xam ko ba xam nuñ ciy fegoo. Jinne dafa am ay xeet. Jëlee nañ ci Abi Saalaba Xasani yi, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni al jinnu salaasatu asnaaf, neen jinne ñetti xeet la. Mu ne am na ci xeeti jinne yoo xamante ni dañoo am ay laaf di naaw ci ngelaw li. Mu ne am ci xeet yoo xamante ni ay jaan la ak jiit wala ay bàyyi ma ak muus ak yooyu. Mu nekk am na ci xeet yoo xamante ni ñoom dañoo am ay dëkkuwaay di tuxu di dem. Ñetti xeet yooyu seeni dëkkuwaay it dana baax ñu xam ko ngir naka lañ ci fegoo. Jinne yi béréb yi ni gën a dëkk mooy béréb yu wéet yi, lu demee ni désert yi, montagne yi ak yu salte yi, béréb yu salte yi, sën yeeg duus yeeg, ah, Ëpp ci jinne yi foofu lay dëkk. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di génn, comme Yàlla koy ci jinne daa dem ca désert bi, ci kii bi, ci Sahara désert bi, di woo jinne yi, di leen woo ci lislaam. Yonent bi daana ko def, di jàngal seen mbiri diine. Kon da nga ci dégg ni kon jinne yi dañoo bëgg béréb bi salte yi, sën. Moo tax suñu mag ñi, gone yi léegi ak ñi kii, da ngay dégg loolu wax rek ñu ne nangam biddaa la, waaye lu ci bëree bëri ci xam-xam lañ koy teg, di tere gone yi ñuy dem ci sën yi, rawatina yenn waxtu yi nga xamante ni waxtu yu jinne yi jug la, mooy njolloor ak timis, bu timis gi dugg. Lu tax jinne yi di ko dëkki mooy jinne yi ñam yi nit ñi desal di ko fa sànni, dañ ci lekk, dañ ci lekk. Loolu Muslim indi na ko ci xadiis Ibnu Mas'ud. Xaafis bi wax na ni maa min ahli bayti illaa wa fi saqfi bayti minal jinne. Nee na amul néeg booy dem lu dut seen xadd ya jinne dëkk na fa. Bu ñu dee añ, ñu wàcc añandoo ak ñoom, bu dee reer ñu reerandoo ak ñoom, suñu waxul bismillah. Moo tax bokk na ci fegu gi, dana ñëw spécial ci fegu gi, waaye bu ñu taajee ndab li, bul sant loo rek yàkkamti dugal sa loxo ta bu ko bismillah. Mooy bu ñu sukkee, bu ndab bu waa ndab lépp waxee bismillah, jinne yi moom danaan ah tey de amul fu nañe. Bu nee reer, bu waxee bismillah, ñu amul fu reere. Waaw. Kon jinne dafa bëgg fu salte. Foofu li fi déggee mooy wanag yet war nañoo fexe di ko setal, ndax jinne, surtout jinne yi lore muy saytaane, bëggut lu neex. War nañoo fexe ba sàllime yi ñu di ko cuuraay, wanag yi ñu di ko cuuraay muy xeeñu neex, ngir mu bañ a nekk masaakinul jinne, dëkkuwaayu jinne yi. Waaw. Jëlee nañ ci Zaydu Ibnu Arqam mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni inna hadha al-xusuus muxdaratun fa ida ata ahadukum al-xalaa falyaqul a'uudu billahi min al-xubusi wal xabaa'is. Xadis bi li muy tegtale mooy béréb yi ni demee faje aajo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni jinne yi dañ fay teew. Lu tax? Mooy dañ fay góolu, li ñuy wax góolu kar nit. Ndax boo demee ci àll bi, summeeku ba defee woo dara, foofu bokk na ci jinne yi mën na la faa lor. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane ni boo dugg ci wanag da nga jiital sa tànku càmmooñ, wax allahumma inni a'uudu bika minal xubusi wal xabaa'is, muslu ci jinne yu góor yu jigéen yi nekk ci wanag wi. Naka noonu bu dee ab àll laat noonu, ndax jinne yi dañ fay kar nit ñi di leen lor. Foofoot jinney jullit, jinne jullit du dëkk ci duus, dëkk jinne yéefar wala seytaane muy dëkk ci ay wanag, bëgg lu salte. Waaye jinne jullit moom comme ñun rek, dañoo bëgg xet bu neex, dañuy dëkk fu set, bëgg lu set. Waaw. Kon ku faaru jinne, yéefari jinne yi ñoom ñooy dëkk fu salte ba pare bëgg bañ lu set, bañ lu neex. Rawatina nag xet gi gën a bañ, wax na ni mooy xetu misk, xetu misk. Waaw. Bu dee jinne yi jullit yi nag dañ ko bëgg comme ni ko nit ñi bëggee. Jëlee nañ ci Nasaay yi ci sanad boobu daf ko jëlee ci Xataada, mu jëlee ko ci Abdullah ibn Sarjas, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni laa yabulu ahadukum fii juhrin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na bu kenn gaanawaay ci pax. Ñu ne ko lu tax yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu tax ñuy bañ gaanawaay ci pax? Mu ne ndax loolu fa innahaa masaakinul jinni, foofu dëkkukaayu jinne la. Te bu fa jinne nekkee nga gaanawaay ci kawam, tooñ nga ko, te boo ko tooñee mën naa fay. Loolu dañ ñëw ci li waral mu jàpp nit. Yonent bi neewoon na bu leen gaanawaay ci pax. Waaw, dem ci àll rek fekk pax rek nga gaanawaay ci, fekk jinne ci dëkk, nga tuur ko ndox. Waaw, wóorut. Jinne yi tamit, ndax danañu lekk wala danañu naan? Loolu am na xadis bu ñëw ci Sahih Muslim, ñu jële ko ci Jaabir ibn Abdullah, mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ida daxala rajul baytahu fa zakara ismullah inda duxulihi wa inda taamihi qaala sheytaan la mabita lakum wala ashaa. Xam naa ñu koy ci mu gën a gaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ci yéen bu dugg këram, loolu mat a bàyyi xel la.
Mu ne booy dugg sa kër nga wax bismillah, ci seytaane mën na laa topp. Nee na boo duggee nga jiital sa tànku ndeyjoor nga wax bismillah, jinne ji du duggandoo ak yow, du duggandoo ak yow, day dëpp. Loolu li fi léegi mooy boo waxul bismillah day duggandoo ak yow. Waaw. Yonent bi sallam nee na bu dee dañoo taaj añ, xam nga yaa ngi dugg waxoo bismillah boobu, nga dem yàkkamti ni soxna si indil ma añ bi, mu indil la añ, ngay lekk waxoo bismillah, mu añe koog yow. Lu coy juddoo mën na laa fot ba mën na laa jàpp. Waaye nag boo duggee daal di wax bismillah, ñu taaj añ bi nga ne wax bismillah, jinne danaan ah tey de moom amul fu fanaan, amul fu reere wala fanaan yi, dañuy dëpp dem seeti keneen koo xamante ni moom buy dugg du wax loolu, buy lekk du wax loolu. Moo tax loolu lu mat a tàggat gone yi, yar leen ci. Buy dugg ci kër nga jiital loo ko tànku ndajoor, wax loo ko bismillah. Buy lekk ngeen di fexe ba ci tàggat gone ñuy wax bismillah, saa fa su ngi ci. Waaw. Kon foofu dañ fi dégg ci nii, doonte ko wuute am na ci nii ndax jinne yi dana lekk wala dana naan. Dafa am ñetti wax. Wax ju njëkk ji mooy am nañu ni jinne yëpp du ñu lekk du ñu naan. Looloot wax jooju tegtal lu wér amu ci, ñu ni jinne yëpp du lekk du naan. Am ñu ni jinne yi am na ci yoo xamante ni dana lekk dana naan, am yoo xam ne du lekk du ñu naan. Am ñetteelu wax ju ni jinne yi dañuy lekk dañuy naan, te boobu mooy bi gën a lëng, mooy jinne yëpp day lekk dañuy naan. Kon ñetti wax la, am ñu ni jinne yi du lekk du naan, am ñu ne am na yu ciy lekk am na yu ciy naan, am ñu ni ñoom ñëpp day lekk ka naan. Seen xaar bi bokk na ci laaj yi ko yónnee woon mooy làkku jinne yi. Xam nga ñun nit ñi am nañ ay téeméeri téeméeri làkk, ñii dañuy wax anglais, ñii di wax français, ñii di wax italien, ñii di wax espagnol, ñii di wax arabe, ñii di wax wolof, ñii di wax séeréer, comme làkk yéen xam. Waaye ñu xam ne kon ñun fii ci suuf ñu nekk ñu dund, dunduñu fi ñun ndong. Am na yeneen bindeef yu dund ak ñun yu demee ni jinne yi. Ah, jinne yooyu nag luy seen làkk ñoom, am nañu wax ni comme ñun làkk yi ñuy wax la ñuy wax. Am na jinne yoo xamante ni dañuy wax anglais, am jinne yu wax français, am jinne yu wolof, am jinne yu wax séeréer. Loolu tegtali donc da nga gis ko am nii ñu jinne jàpp bu leen di wax loo kii wax waxut, jinne ji mooy wax ci làmmiñ, te da nga gis wax séeréer. Da nga gis jinne yoo xamante ni français lay wax. Am kon jinne yi am na ñu ni làkk yi ñu dégg dañ koo dégg, ah, làkk yi dégg dañ koo dégg. Waaye tamit am na ñu ni jinne yi ni mu amee ay xeet, ndax boo demee ci suratul jinne, jinne yi bi ne wax wa annaa minna saalihuun wa minnaa duuna zaalik, am na si ñu baax, am na si ñu baaxut. Waaw, kunnaa taraa'iqa qidadaa. Foofu Ibn Abbas nee na mooy dafa wane ne ñoom dañoo am ay xeet. Waaw, dañoo am ay xeet, dana ñëw ci seen pas-pas yi, am na ci ñu baax, am na ci ñu bon. Wa annaa minnal muslimuun wa minnal xaasituun. Dañoo am ay xeet, am ay pàcc, am ci ñu baax, am ñu bon, am jinney jullit, am jinney yahud, am jinney nasaraan. Boo ñëwee ci biir jullit yéen, am na jinney siya, am na jinney sunna, am na jinney jahmiya, tasawuf boo jëmee am na jinney murit. Ah, ndax ñun ñëpp maase na xam ni fii ci Njaaréem